Di topp programme Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu, di kontaan bu baax a baax si ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Dalee nag jàmm ci li gën a fës ci jotaayu tënku xibaar yi, yemoo ak tey altine 4 fan ci weeru mars atub 2024. Dañu koy door ak projet de loi d'amnistie bi nga xam ni ci dialogue national bi la rek njiitu réew mi ne woon dinañu ko daal di yóbbu ca pencum ndawi réew ma. Mu mel ni nag def nañu ko, ndax nag bés ni tey daal di nañ koy jébbal projet boobule waa pencum ndawi réew mi. Si noonee nag ñu ni procédure d'urgence la ñu daal di woote ngir nag daal di koy saytu ci ni mu gën a gaawee, ba tax conférence des présidents bu pencum ndawi réew ma daal di nañuy dajaloo bés ni tey ngir nag daal di waxtaanee pour xool rek ban procédure la ñuy jël ngir nag daal di amal liggéey boobule. Loi d'amnistie boobu nag, xam ngeen ni kon day rek daal di far événement boo xam ni am na fii ci diggante 2021 jàpp 2024. Mu mel ni kon ñi nga xam ni ñoom ñoo ñàkkoon seen àq ak seen yelleef daañu leen ko delloo. Ousmane Sonko sax amaana rek mu daal di profité wu ci loi d'amnistie boobule, waaye nag bu ñu sukkandikoo ci juriste bi di El Ahmed Thiam, loi d'amnistie bi nekkul rek loo xam ni leeral na ci mbir moomu jëm ci mbirum Ousmane Sonko. Ñu wëyal àddu ci njiitu réew mi Macky Sall. Moom nag bés ni tey daal di nay rek jot li nga xam ni moo tukkee ca dialogue national ba. Waxoon nañu nag gannaaw bu ko jotee ba saytu ko, da koy daal di jébbal waa Conseil constitutionnel ngir ñoom it ñu daal di àddu ci mbir mi, ngir nag ñu mën a tranché ci li nga xam ni moo di datu élection yi, waaye itam wax ci li nga xam ni moom la ñuy ruumandaat di éventuelle reprise bu processus électoral bi. Intersyndicat des collectivités territoriales, ñoom nag dañoo rek daal di banque seeni yoxoo. Nee nañ lu toll ci 96 heures di grève boo xam ni nag ñoom ñooñe ñëpp ñoo koy amal ci biir réew mi yépp. Li ñuy naqarlu nag mooy nee nañu seen ay revendication di seen ay sàkkuteef ba tey jii rek kenn indilu leen ci ay saafara. Ñu jeexal ak li nga xam ni moo di Beydi Amar mi nga xam ni dafa faatu woon ci anam yoo xam ni yu doy waar la. Gannaaw nag li nga xam ni moo di autopsie ba, dañu ne woon kon li nga xam ni moo di overdose moo ko daal di faat. Enquêteurs yi nga xam ni ñoo nekkee ca commissariat bu Plateau, nga xam ni ñoom ñoo yoroon mbir mi, nee nañu nag am na rek ay découverte yu bees yoo xam ni def nañu ko, te loolee gën na mën a leeral rek li nga xam ni moom moo lié ak faatoom moom Beydi Amar, ndax nee nañ ci oto bi nga xam ni moo leen jëlee woon fa nga xam ni moo di Saly di leen delloosi ci Ndakaaru, di benn Rolls Royce bu noir. Nee nañu nag fekk nañ fa ay traces cocaïne, fekk fa itam benn bouteille alcool. Te ci oto ba itam ñi nga xam ni ñoom ñoo àndoon ak ñoom xam nañ ni Beydi Amar commencé woon naa sonn. Au lieu que nag ñu yóbbu ko hôpital, dañoo daal di rek profité wu ci mbir mi, daal di koy sàcc lu toll si 17 million ci kopparu CFA. Fii la ñu ndar keppe jotaayu tënku xibaar yi. Ma jox leen dig daje ëllëg si Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.